Donc vraiment ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di sant borom bi ci li mu ñu kàttanal ba nga xam ni mën nañu ñëw fii ci Touba bokkandoo ak jullit yëpp ak taalibe yëpp màggal gi nga xam ni moom la ñu fi màggal si. Di ñaan suñu borom ni ko borom màggal gi waxe woon, liggéey bu rëy bi mu liggéey nekk ay xéewal pour mbindeef yëpp. Mbindeef yi romb na nit ñi rek, toute la créature la ñaanal tawféex, la ñaanal ay xéewal. Loolu nag yal na Yàlla wàcce ko ci Sénégal yëpp, ci ñi dëkke ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi, wàcce ko ci àddina bi yëpp. Coono yi yëg nañu ko, xam nañu ko, soññe yi ak yàkkamti gi nit ñi yàkkamti ma yëkkati sama kàddu ci situation réew mi yëg naa ko. Wante dañu nekk ci liggéey boo xam ni incha Allah Sénégal li koy jëmale kanam du wax rek, du critiquer rek, du wax ne lii baax na lii baaxul, puisque li baaxul moom ñëpp a ko yëgandoo. Mais liggéey ci loo xam ni bis boo ko sottee ci Sénégal, Sénégal def jéego bu mag jëm ci kanam. Ci loolu la ñu nekk, incha Allah bu egsee danañu ci waxtaan ak askan wi. Jërë ngeen jëf.